Mbokku Thiès Info, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal rek ci seetaan bi ngeen ñuy seetaan fii ci tribunal départemental bu Thiès. Ñu indi leen seen émission bi daw mercredi bu nekk ci heure yi, muy Flagrant Délit. Flagrant Délit Thiès nag, tey ji lu ñu leen indil moo di wàllu foncier ak wàllu sàcc ak détention de chanvre indien ak mal ñoo xamante ne respecté wuñu aussi couvre-feu. Loolu nag lañ leen di indil tey nag, développement yi nes tuuti lay doon. Premier cas bi ñu vidé tey fii ci tribunal flagrant délit bu Thiès moo di affaire boo xamante ne foncier la. Ki tudd Aba ak keneen ki mu ngi tudd Cheikh Diop. C Diop, maanaam Cheikh la tudd, Cheikh Diop, ñaan man damay abrégé rek naan Cheikh Diop. Moom nag liñ leen toppee ñoom ñaar yi, maanaam Aba moom da nee nañu dafa jaay benn ay terrain. Terrain yi nag moom ay nee nañu domaine de l'État lañ nekk. Moom nag moom ci ka moom buñ ko dégloo tey jii ci flagrant délit bi, moom dafa ne ni terrain yi ay terrain yi maamam la ñu woon, terrain yu bëri la woon, moom la jël jaay ci jotu am, maanaam jaay na ba am ci 20 millions de francs CFA. Ci 20 millions yi yooyu nag ca la jël jox ñii di famille am yi, huit famille, maanaam famille bu nekk mu jox ko xaalis. Ci kaw loolu nag, ba mu jaayee terrain yooyu ba ak courtier ba sax mooy Cheikh Diop, moom courtier la woon, moom jox na ko, jot na ko versé 2 millions ci 20 millions yooyu. Ci kaw loolu nag état bi daal bu mu ñëwee nee nañ terrain yi daal foofu forêt classée la, donc terrain yi waruñu koo jaay. Ci lañ ko jàpp rek tëj ko. Tey nag fii ci tribunal bi moom ba nee na daal moom bu yóbboo daal ñu téye ko, waaye moom amul xaalis boo xamante ne mën na koo fayee lii di 20 millions yooyu lii di ñooñu ñu koy toppee, ndaxte moom nee na terrain yi terrain yu waa waajuram ñoo moom terrain yi, ñoom fa lañu juddoo, fa lañu màggee ci terrain yooyu. Mu doon nag affaire bu compliqué. Juge bi nag moom, défense bi nag moom bu ñu ñëwee ñoom xaw nañoo plaider, nee nañu daal juge bi daal na dawal yërmande ci kaw Cheikh ak kii di Abba, parce que bu ñu xoolee loolu histoire yooyu bëri na fi Thiès, bëri na fi Thiès, bëri na ci àdduna, parce que dañuy jóg rek naan terrain bi maa ko moom, sama maam moo ko moomoon te amul benn kayit. Loolu nag day indi jaaxa jaaxa ci biir mbir mi. Ci kaw loolu nag procureur moom dafa ne wal affaire bi nag du dëgg, parce que ñoom xale yi ñoom moom bu muy jaay mu leer na ko ni terrain yi moomu ko, mu daal di koy jaay. Waaye nag avocat yi nee nañ nañ ko nañu génne, nañu dégager le fait que ñu naan ñoom escroquerie lañ doon def. Loolu moom chef boobu moom nañ ko dindi ci lu ñu leen di toppee. Léegi tribunal nag moom joxe na kii am, nee na leen daal ba mercredi prochain incha allah dina ñëw rek ci mbir mi. Ñaareeli mbir mi rek mooy ay ndaw, kenn ku jigéen ak juróom-ñaar ñoo xamante ne ay góor lañu, dañ leen a jàppoon nag ci couvre-feu bi. Couvre-feu bi nag mooy maanaam deuxième couvre-feu bu ñu defoon, décret, deuxième décret bi. Ñoom nag bu ñu leen jàppee, nee nañ dañ leen jàppoon ci benn baar, ñu toogoon foofu ci benn baar, ci biir baar boobu rek lañ leen jàppoon. Waaye nag li ci am, bu ñu ñëwee tey jii ci baar bi, ndaw si moom de nee na moom daa yor restaurant am di jaay, mu am ñu ñëw jënd ci. Bu ñu ñëwee jënd si nag ñoom, bu ñu ñëwee ba 21 heures fa la leen fekk. Ñoom ñu naan ko may ñu kon nañu jël ay chambre fanaan fi, ndaxte couvre-feu bi kenn mënut a génn. Nee na ci kaw loolu nag la policiers yi ñëw ca biir këram, ne ko ñii ngay fatt ni ñoom dañoo nekk ci détention légale bu illégal, maanaam waroo fatt ñii parce que guddi na ak yooyu ak rassemblement nga def. Nee na mu nangu nag ñi yóbbu ko au niveau du commissariat. Nee na fa la fanaan ba après ñi defeere leen. Nee na nag moom soxna si nee na bu ñu ñëwee ñoom tey jii, bu ñu ñëwee ci baar bi, ñoom ñëpp xamle na ñu ni ñoom dañoo juum, ñu ngi jéggalu, ñu ngi jéggalu vraiment, ndaxte waruñoo def rassemblement. Ak itam ñoom biñ koy def sax dañoo yaakaaroon ni couvre-feu amutoon, dafa jeex, moo tax ñi def ko.
Moom procureur nag moom dafa ne daf leen gën a soññ ci li ñuy def, ne leen nag li ngeen di def dara jaadu si, ndaxte lii ngeen di def mën ngeen a siw, mën ngeen a répandre maladie bi, maladie bi jot, ndaxte ñëpp a ngi jóg pour xeex pour feebar bi dañ, yéen ngeen ñëw di def ay rassemblement. Léegi avocat yi ñoom nee nañu nag wax dëgg Yàlla ñu ngi ñaan njéggal rek, di xool nag cour bi, moom président xool nag nu mu leen di nu muy def rek ba jéggal leen, ndaxte lii xam naa ni ay seeni client dootuñ ko defati. Moom juge bi nag bu mu ñëwee, bu mu jël kii décision, nee na leen nag daan na leen 3 weer yoo xamante ne duñ ko tëdd. Waaye ci kaw loolu nag ñoom remercier nañu vraiment cour bi, nee nañ leen dootuñu ko defaat ilaa yow mi diin. Beneen fait bi ay xale lañu, ay bu ñu ci at rek bu ñu leen na leen kii rek ci 21 at la ñuy toll, ñoom ñeent lañu. Ñoom nag luñ leen di toppee moo di jaay yamba. Xale yi nag dañ leen a jàpp seen biir kër, ñu indi leen, daal di leen tëj. Tey ñu doon jugé ci flagrant délit bu Thiès. Ci kaw loolu nag xale yi bu ñu nekkee à la barre, ñoom nee nañu daal ñoom jaayuñu, dañ doon tux rek waaye jaayuñu. Waaye juge bi moom nee na leen wax dëgg Yàlla lii moom amut, parce que boo xoolee quantité bi am ba, maanaam quantité bi ñu leen jàppee mooy wone ni ñoom dañuy def trafic de drogue. Te ñoom xale yi nag weddi nañ ko ba tëdd ci suuf, nee nañu loolu amut. Procureur nag nee na leen lii am na, li ñu leen di toppee am na, waaye comme nanguwu leen ko rek, waaye xam leen ni am na, te jaaw yamba daal moom da ngeen koo war a bàyyi. Ci kaw loolu procureur nag mu teg leen daan, mu ne leen nag ci comme nanguwu leen te yéen a ko def, dinaa leen, maa ngi ñaan tribunal mu daan leen 4 atu kaso. Ci kaw loolu nag avocat yi bu ñu jógee ñoom ñu défendre seeni client di naan ko en fait xale yi daal moom yamba bi noonu la, waaye nag nañu cour bi xoolaat rek, nag tribunal xoolaat ci jëm, parce que ay xale lañu, xëy na dañoo juum rek, dootuñu ko defati. Waaw. Ci kaw loolu nag tribunal nag moom nee na moom verdict am dina ko joxe mercredi prochain pour ñu xam xale yooyu ndax dinañ tëdd wala dinañ leen bàyyi. Ma ñëwaat ci mbirum Mbourkat rek, Mbourkat extension. Xam ngeen ni àllarba bi passé rek la ñu doon jugé juróom six personnes yi, juróom benn ndaw yooyu rek, te bàyyi leen ci liberté provisoire. Mu doon loo xamante ne mbirum foncier amatina. Tey ji tribunal aussi jugé na aussi affaire foncier, te ñu bàyyi xel ci yooyu, ndaxte nit dañ lay jóg jaay la terrain te doo xam, duñ la jox kayit wala kayit bi du leer. Moo tax ñuy ñaan nit ñi rek, képp ku war a jënd kër wala xam noo lu ñu indil la beneen kii, toppal procédure yi ba xam kayit bi ndax leer na. Ma mën ngaa dem sa ba impôt et domaine ñu xoolal la kayit yi pour loolu rek problème boobu bañ a am. Ci beneen fànn bi mooy sama alal, sama teeru, sama suufu maam la, sama suufu baay la. Léegi dañ cee tollootu. Léegi képp ku nekk ci tey da ngay war sa ut sa kayit mu leer na ni fii yaa ko moom, parce que boo gisee problème yi ñuy jànkonteel rek moo di suuf si sama maam moo ko moomoon, sama papa ko moomoon, te suuf domaine état la. État moom bu soxlaa rek jël. Lii nag lañ leen fi indiloon tey ci seen émission Flagrant Délit, di leen jox dig daje rek mercredi prochain pour beneen émission, incha Allah.